Doon définir Baye Fall dëgg-dëgg, nan la war a mel, lan nga may wax?
Baye Fall mooy ki nga xam ne dafa jébbal boppam. Ab sëriñ nga xam ne da ngay dikk ni aslamtu nafsi, maanaam jébbal naa la sama bopp. Liñ koy waxee nag, wabtaxoo ilayhi wasila, maanaam sàkku leen ci moom wasila, maanaam du caagin loo xam da nga koy def sirk, nga xam da nga koy bokkaal, déedéet. Waaye dañ noonu wabtaxoo ilayhi wasila, sàkku leen ci moom wasila. Bi ñuy sàkku ci wasila nag mooy koo xam ne kii dafa lay yéege ci insel bi nga xam da lay won tegtal la ci yoonu Yàlla, naan la nii moo baax, lii baaxul. Loolu mooy ni nga xam ni moo di njébbal. Beneen bi ci des may wax Baye Fall mooy li nga xam ni moom la Alxuraan di wax, ñu koy wax ibaadu Rahman allazina yamshuuna ala al ardi hawnan wa iza xaatabahum al jaahiluuna xaalu salaaman. Maanaam dañuy doyee di ci jëmm ak melo, waaye seen xel baax na. Te it boo leen tooñee ñu ni saa baay jéggal ma. Loolu mooy xaalu salaaman. Baye Fall mooy ibaadu Rahman allazina yamsuuna ala al ardi.